UB Production.
Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله، وما بنا وما بكم من نعمة فمن الله، وما توفيقي إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا تجاني وعن خليفته ووارث سره سيدي وحبيبي وسندي ظاهرا وباطنا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم بن عبد الله بن محمد رضي الله عنه. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi ak ñi seetaankat yi yëpp, ñi nga xam ñi ngi siifu seen YouTube bi di Tiro bi Production, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Seen mbokk la, seen xarit, seen soppe, Oustaz Hady Touré, moo fas yéene ànd ak yéen sànni ay, def ay bayaanaat ci Tamxarit, mu ànd seen YouTube bi di Tiro bi Production, di wane ne Tamxarit moom yàgg na fi lool, di jiitu na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di oote. Loolu lu koy wane mooy ne soo jàngee xadisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ne xadamu nabi sallallahu alayhi wa sallam fa wajada al-yahuuda yasuumuuna yawma asura, fa sa'aluhum an zalika fa qaalu inna haza al-yawma azhara Allahu fi Musa wa bani Israil ala qawmi Firawna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yegg si Madina, te Ibn Abbas moo koy nettali, mu ne dafa fekk yahud yi ñuy oor bisab Tamxarit. Ba mu leen gisee ñi koy woor, mu laaj leen, ne leen: "Waaw, li ngeen def nii mooy lan?" Ñoom yahud yi ñu ne ko daal, bis bii ñuy woor, bis la boo xam ne sa la Yàlla dimbalewul Muusa ak bani Israël si ay, maanaam si mbugal bi nga xam ne Firawna mi ngi leen koy mbugal waa bani Israël ak Muusa, si la leen Yàlla dimbale leen. Te si la Yàlla joxe daal, maanaam si la Yàlla dimbale Muusa ba mu labal Firawna si géej gi. Looloo waral ñu koy woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen tot na ne fa nahnu nasuumu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen tot na nahnu awlaa bi Muusa minkum, ñu ne ñun kat ñu leen gën a yey si Muusa. Kon ñun jullit ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo leen gën a yey si Muusa. Kon kenn waruñoo jiitu pour ñu roy, ñu daal di feetu ndamu Muusa boobu. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle jullit ñi ne nañ koy woor. Waaye li tax mu ne ñu ñoo gën a yey si Muusa pour oor bis boobu di bisab Tamxarit, ndax Muusa jullit la, te Muusa yonent la boo xam ne même bu duutoon, maanaam bu fekkoon jamono yonent, da koy gëm, da koy topp. Te ñoom yahuud yi, ñoom gëmuñu yonent bi, moo tax ñun ñoo gën a yey si Muusa. Muusa su ñun la bokk. Kon loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit ñi dee leen ko woor. Waaye jullit ñi dañu di ko woor ba weeru koor, Yàlla farataal si weeru koor, ndax at mu njëkk mi, muy atam bi, premier at bu Yonent bi nekk Madine la fekkoon yahuud yi doon ko def. Ba si ñaareelu at bi nag si la Yàlla faratalaal koor. Moo tax ba weeru koor ñëwee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam digal boobu nekkul lu mu wéyal, waaye kum neex mën nga koo def. Waaye na woor Tamxarit, maanaam mu ngëneel mi ngi si, tuyaaba ci mi ngi si, ndax soo ko ooree mi ngi mel ni oor nga année bi yëpp. Kon loolooy wane ne ngëneelu Tamxarit, te dañu ko Asura, mooy bisa fukkeel bi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même ba mu digalee jullit ñi, daana wax ne tim su ma fekkoo toon beneen koor gi ñëw, bon danaa woor maanaam yawma Asura ak tim après Asura, wala ma woor Afa Asura ak bisab Asura, mooy bisab juróom-ñeenteel bi ak bisab fukkeel bi. Ngir lan? Ngir uutee yahud yi, ndax yonent bi salaa salaam daana wax ne suñu sunna nañ ko uutale yahud yi. Waaw, yahud yi waruñoo bokk ak ñoom dara wala niroo moom dara si suñuy sunna. Njeexit am na ay ngëneel yu si nekk si bisab Asura, am na ay njeexit yu si am. Mooy ne ngëneel yi si am bari na. Daa wax ne bisab Asura si leen nanguloon Aadama tuub, gannaaw boo xam ne lekk na garab ga. Bisab Tamxarit si la ko Yàlla jéggalee. Kon bis boobu bisab bu am ngëneel la. Waaye wax ne wa kaana xalaqahu fihi Aadama tim bisab Tamxarit si lañ ko bind. Si bis boobu tim si la dugg aljana, si lañ ko Yàlla dugal aljana. Bis boobu ñu bisab Tamxarit, wa fihi xalaqal xaras wa kursi yu. Bisab Tamxarit si la Yàlla bind xaras, si la bind tim kursi yu, si la bind asamaan, si la bind jant, si la bind tim weer, si la bind biddiw. Ñuy bisab Tamxarit. Kon bis boobu bari na ngëneel. Bis boobu dañuy wax ne wa wulida Ibrahim xalil fii, Ibrahima xalilullah mu ngi juddu si bisab Tamxarit. Bis boobu ti ñuy bisab Tamxarit, wa kaana najaatuhu minan naar, si la ko Yàlla musal si safara si nga xam ne Namruus taaloon na ko, safara soo xam ne làmmiñu safara si benn mbindeef bi naaw mënul naaw tiim safara si, ndax digganteem safara si ak asamaan dañuy wax ne amul benn mbindeef bu mën a jaar si diggante bi. Safara soosu ñu taal ko, mu tàkk lu man 40 guddi, ñu na yéene pour sànni fa Ibrahim. Bis boobu si la ko Yàlla musal, ndax Yàlla wax ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yow safara si seddal si jàmm si Ibrahim. Kon bis boobu si la Yàlla musal Ibrahima si safara si nga xam ne Namrus taaloon na ko. Tey dañuy wax ne bis boobu tim si la Yàlla musal Muusa ak ñam àndat ba ñu xamee labal ñu Firawna. Loolu wax neen ko. Tey si bis boobu si la ko Yàlla dogalee muy bisab Tamxarit. Wax neen tim wa fiihi wulida Isa, Isa mi ngi judd si bisab Tamxarit. Wa fiihi rafa ila samaai, ñu ngi ko yëkkati si bisab Tamxarit, si lañ ko yëkkati mu jëm asamaan. Bis boobu muy bisab Tamxarit. Wa fiihi rafa Idris, Idrissa ñu ngi ko yëkkati tim si gannaaw boo xam ne moom Idrissa bisab Tamxarit si la dem aljana, nekk si aljana yi ñeenteel, si asamaan yi ñeenteel laay wax, ndax Idrissa mi ngi si asamaan yi ñeenteel, fa la dëkk. Ñu wax ne bokk na si yonent yi nga xam ne amuñu bàmmeel. Yàlla bind na ñeenti yonent yoo xam ne kenn suulu leen si kaw suuf, amuñu bàmmeel. Idrissa moom si la bokk. Te it Idrissa moom la Alxuraan di wax ne wa rafaxnaahu makaanan aliyyan. Yàlla nee na yëkkati nañ Idrissa yi barab yi gën a kawe si barab yi, ñu ko yëkkati fan? Asamaan. Moom nit ñaa ngi dëkk si suuf, waaye moom si asamaan la dëkk, moom Idrissa. Te it dañuy wax ne tim bisab Tamxarit, wa fii astawat safinatu Nuux ala Juudi. Wax na ne bisab Tamxarit si la gaalu Nuux ga teer si doj ñu ñuy Juudi. Juudi doj wu ndaw la lañ wax sax, doj wu tuuti la. Si doj woowu nag si la gaal googu teer, ndax Nuux tuufaan bi nga xam ne Yàlla dogal na ko pour alak ay nitam, mu ne képp ku dugg si gaal gi da nga mucc. Ñoom ñëpp ñu dugg si gaal gi. Gaal gi dox na lu toll ak 6 mois, 6 weer yoo xam ne ñu koy daw si biir ndox mi, si kaw ndox mi. Ñoom àndal ñu si gaal gi si lu toll 6 mois, dañuy wër rek, di wër rek, amul fenn fu ñu jëm. Waaye Yàlla ngi dawal gaal gi, bismillahi mujriha wa mursiha, inna rabbi la xafuur rahim. Gaal gaa ngi daw 6 mois ba gaal gi teer doj ñor Juudi. Te bis boobu mu teer moo nekkoon bisab Tamxarit. Bisab Tamxarit si la gaal googu teer. Moo tax Tamxarit ñu sunnaal si, ndax nitu ñëw Nooxu ña bañ teeree seen bët yi dafa xaw a teg der, ndax 6 mois gisoo lu may ndox, asamaan saa ngi sotti, suuf saa ngi ball, ndox maa ngi jógee fu nekk, gisoo garab, gisoo tabax, ndox rek moo ne sa kanam, moo ne sa gannaaw, moo ne fi nga nekk yépp. Moo tax ñoom bañ gaal googu teere si doj ñoo Juudi, boobu nag lañu wàcc si gaal gi, may ni gisatuñ ndax seen bët yi teg na der.
Noo daal di leen yi Yàlla yaxanwel ko, yankiwal ko na ko daal, mu wax yu ko na ko nañ def tusngal. Moo tax bisab Tamxarit baaxoo nañu si tusngal, ndax tusngal dañuy wax dafay leeral bët. Loolu ñu ko jëlee su sunna si nga xam ne ay nit ñoo ko defoon, muy bisab Tamxarit. Wax ni na tim wa ata fihi Suleymaan mulk, Suleymaan mulk azim. Maanaam bisab Tamxarit si lañ jox Suleymaan ibnu Daawud, su lañ ko joxe nguur gu rëy rëy, nguur gu màgg. Ndax nguuram li tax mu gën a mu rëy yëpp ëpp, maanaam bokk na si nguur yi gën a rëy, nguuru Suleymaan la, si la bokk. Ñeenti nguur moom la Yàlla jox, mooy xam ne ñoom jiite neen àddina yëpp. Suleymaan bokk na si ñu jiite woon àddina yëpp si seen ay seen nguur. Ndax Suleymaan Yàlla tàggatoon na ko ba tàggat ko jinne yi, nit ñi ak ñëpp ñu koy liggéeyal. Te moom Suleymaan Yàlla nga ko joxoon nguur si bisab Tamxarit. Wax ne ne bisab Tamxarit, wa axraja Yunus minal batni xuuti, maanaam bisab Tamxarit si lañ génne woon yontu Yàlla Yunus ci géej gi, ci jën bi. Ndax yontu Yàlla Yunus dafa woon ay nitam ba mu yàgg mu tëkku leen, gedd bàyyi leen te amul si ndigalu boromam. Ba mu dawee rek dugg si, ba mu génnee dëkk ba dugg si gaal gi, gaal gi tim bu ko diig. Waa gaal gi xam ne seen aada, ñu ne képp koo xam ne suñ gaal gi su mosaa def nii rek, dañuy xam ne nit jaam bu daw sangam la, wala tim nit ko mooy boromam, jullit bi mooy boromam daal. Ñu ne daal kon daal nañ wante la ñu xool kan moo ne si gaal gi tarax ni. Bañ ko wantelee, yat wa dal yontu Yàlla Yunus. Waaye bañ ñu ne am na bindkat yi bind ne daal li jiitu ñuy def loolu rek, Yunus si la xamee ne moom mooy ki nga xam ne dafa mooy boromam, ndax génn na dëkk bi te Yàlla sant ko ko. Moom fa la daanu, fi la nuuroo si géej gi rek. Ba muy nuuroo rek la Yàlla yebal jën bi, jën bi war na ko, beneen jën bi ñëw war na jën woowu. Kon yonent Yàlla Yunus mi ngi si ñetti lëndëm: lëndëm géej gi ak lëndëm jën bi ak lëndëm beneen jën bi, ñetti lëndëm. Kon jafe-jafe yooyu ak coono yooyu mu doon dund si géej gi, Yàlla nga ko musalee, mu ngi ko génnee si bisab Tamxarit, mu mucc si géej, jën bi ak géej gi, moom yonent Yàlla Yunus. Kon bisab Tamxarit bis la boo xam ne bari na ay ngëneel yu si nekk. Si leen delloo tim bëtam Yanqooba, Yanqooba ibnu Isaaq wala Yanqooba ibnu Isaaq, Isaaq moo ko jur. Kon Yanqooba moo nekkoon waajur Yuusufa. Li ko indil gumba, dafa jooy Yuusufa doomam, mu jooy ko ba gumba. Gannaaw bu mu gumbaa nag, bisab Tamxarit si la ko Yàlla delloo bëtam, mu gisaat comme ni mu doon gisee. Wax ne tim Yuusufa Yàlla nga ko génne tim si bisab Tamxarit, si gannaaw bu ko ay mbokkam sànni si jëbb bi, mooy sa teen ba. Gannaaw bu ko ay mbokkam iñaanee sànni ko sa teen ba, Yàlla nga ko génnoon si bisab Tamxarit. Si lañ génnewoon lor, si la Yàlla dindee lor Ayuba, yonent Yàlla Ayuba. Yàlla nga ko génne ay lor, maanaam moom itam dafa feebaroon. Moo tax lépp lu la dal rek jàppal na dal na ab yonent. Ayuba dafa feebaroon ba nga xamee jabara yi may ñëpp daw nañ ko, jabootam yi sax, ay doomi boppam sax daw nañ ko. Te nag ku amoon alal la, waaye dem na ba amatu dara. Ayuba fu mu tëdd, maanaam day gis yaram di dagg di tàqali ko, mu di ko gis te mun si dara, yaram bi yëpp nekk ay góom. Waaye bisab Tamxarit si la ko Yàlla saafara, génn ko ci jafe-jafe yooyu mu nekk. Wax ne ni bis boobu di bisab Tamxarit, asamaan si gannaaw boo xam ne Yàlla bind na ko, bind àddina, sànc ko, bis bu njëkk a taw, bu ndox njëkkee wadd ci kaw suuf, bisab Tamxarit la. Moo tax awwalu mataru nazala mina samaa ilal ard kaana yawma asura, bisab Tamxarit si la Yàlla njëkk a taw. Kon ngeen déggee si ne bis boobu di bisab Tamxarit bari na njëriñ, bari na ngëneel, bari na li si Yàlla def si ay teraanga, bari na yonent ñu fi teral. Waaye nag ñun jullit ñi, li ñuy jooy mooy bis boobu dafa nekk bis bu raglu si ñun. Bis boobu di bisab Tamxarit si lañ tuur deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag ahlul bayt suñ ko waxee mooy néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi amee jafe-jafe nag si gannaaw boo xam ne rey neen Aliyun. Aliyun moo jur Hasan ak Huseyn. Gannaaw buñ ko reyee, Muawiya yore xilaafa gi. Waaye li jiitu loolu, bañ reyee Aliyun, ku nekkoon si bopp xilaafa gi mooy Hasan.
Hasan doom la si Ali ibn Abi Talib, moo yore xilaaf gi lu toll 6 mois, 6 weer. Waaye Muawiya, lu jiitu loolu, yonent bi salaa sallam waxoon ne xilaafa sama ginnaaw, al xilaafatu baadi salaasuna sanna suma takuna mulkan aduudan. Ñu ne xilaafa daal sama ginnaaw 30 at rek la, la sa topp rek maanaam nguur la goo xam ne dañ leen ko cira rek. Waaw,